Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi alqadim wa an jamihi awliya illahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun Borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi Borom mi def yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaa ko na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane nituk Yàlla gu màgg, te mooy ilimaanu ilimaan yi, di as Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke bun Cheikhul Xadim, di ñeenteelu xalifaam, di nituk sunna ak xam-xam ak istixaama. Kon Sëriñ Abdul Xaadir moomu lañ fas yéenee ànd ak yéen nafaraat tuuti ci dundam, ndax kenn ku ne xam na ne royuwaay la bu mat sëkk ci wet yépp nag, ca istixaam ba, ci topp sunna ba, ci ragal Yàlla ga, ci maanu ga, ci xam aw askan, waaye ci jokk mbokk. Kon Sëriñ Abdul Xaadir moomu, alayhi akbaru ridwanullahi taala al baqil xadim, moom lañ fas yéenee waxtaane. Noo ngi nuyu di ziyaar ab xalifaam, Sëriñ Cheikh Mbacke, ak njabootam gépp nag. Moom nag Cheikh Abdul Xaadir mi ngi gane àddina guddik ajjuma, di ci 3 fan ci weeru tamxarit, guddik ajjuma, 3 fan ci weeru tamxarit, ci atum jalsas bi gàddaay bi amee 1333 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci fu ñu wax Daarul Alimul Xabir, muy Ndaam. Xam naa buñ doon xool 3 fanu tamxarit atum jalsas, nday war a tolloog le 20 11e mois 1914. Kon ci la gane àddina ci Daarul Alimul Xabir, ñu gën koo xam ci Ndaam. Te loolu danañ fekk mu di ko wax ak Cheikh Abdourahman Mbacke di ko wax ca wayam wa naan: sharafa alxayaatu bi nuuri mawlidihi lwadii bi jalsasin min hijrati lmuxtaari, fa asaaxa sulmata alwujudi tuluuhu kal badri fi ufuqu sama albahaari. Kon Sëriñ Abdou Xaadir mi ngi gën a àddina ci jalsas, nga xam ne ba mu fenkee gane àddina rek la dàq lëndëm, mu feeñ mel ne weer 14 fan ci asamaan si. Bokk na ci li ñëpp xam mu siiw, ñu nettali la ko ci tawaatur, mooy la baayam bu baax ba Cheikhul Xadim waxoon rakkam ju baax ja Maam Cerno Di loxob ndeyjooram Maam Cerno bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na musta wuuteeg man, du ci ndawam du ci magam, musta tàqalikoog man, du ci ndawam du ci magam. Moom la Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma yónni woon, mu jóge Jurbel ñëw Ndaam Daarul Alimul Xabiir ngir jox ko aw tur. Waaye sëñ bi ne woon na ko fii ngay dem ba ngay delsi, na nga yeexal saw yoon ba ngay dem ba ngay delsi, koo fi dajal ñu jéggal ko. Allahu akbar. Bañ koy joxe tur, sëriñ bi Maam Cerno lay bal ne ko da nga yeexal saw yoon, ndax fii ak ngay dem ba ngay delsi, koo fi dajel ñu jéggal ko. Kooku mooy al Cheikhu Abdul Xaadir. Moom nag mi ngi bokk ci askan wu siiwe ci baax, am diine, am xam-xam, am ngor, di niti alquran. Ci famille boobu la bokk, ci néeg ndeyam ak ci néeg baayam ak ci maamam, ci wet yëpp. Baayam moom xaniyun ani taxrif, muy Cheikhul Xadim. Nga xam ne waajuróom wu jigéen it di soxna Aminta Busa, di doom ci a Cheikh Mouhamad Busa, ñu gën koo xam ci Sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe mi nga xam ne mook soxna Jaara ñoo bokk lépp rek. Kon ba tey boo toppee ci wàllu néeg ndeyam, soxna Aminta Buso, Sëriñ Busoobe, soxna Asta Waalo, Ahmad soxna Buso, Maam Maaram. Kon ci néeg ndeyam ak ci néeg ndeyam yëpp dafay dellu, néeg ndeyam ak néeg baayam yëpp dafay delluwaat ci Maam Maaram. Waaye sax néeg ndeyu ndeyam sax dafay delluwaat ci Maam Maaram, ndax soxna Aminta Buso mi ko jur, soxna Kanni Aysa moo ko jur, sëñ Mor Jee, sëñ Mor Jee Ibrahima Awa Ñang, Maam Maaram. Kon gis nga aw askanam, askan wu sell la, wu teey, wu ñu xam ci ragal Yàlla, diggante Mbàkke ak Mbusoobe la. Moom nag mook soxna Maymunatul Kubra ñoo bokk lépp ak soxna Xadijatu. Kon Sëriñ Abdou Xaadir ni mu mel, ku xam aw askanam xam nañu meloon ci ragal Yàlla, maandu, alquran, xam-xam, diine, mbañu rus. Kon su melee nii du la jaaxal, ndax fa man saaba abaahu fa ma salam. Kon Daarul Alimul Xabir la di àddina, aw askanam mi ngi noonu. Bi mu motee dal jàng, ci la ko sëñ bi woolu mu ñëw Njaareem, mu daral ko jàng. Ginnaaw gi mu yebal ko ci Sëriñ Daam Abdourahman mi nga xam ne dundam gépp moom sëñ Daam da ko jeexal ci alxuraan. Waxuma jàngale gi sax, waaye naafilaa ga gim ko daan naafilaa moom alxuraan, nga xam ne ci mujjëm ñaar rakkaa la koy def. Rakkaa bu njëkk bi Fatiha ba ca mujjantalu Kahfi, rakkaa bu ñaare bi mu jóge foofu ba Naasi. Te sëñ bi ko digaloon noonu ci lu mu doon sàkku ci sëñ bi, ci loo xam ni lu ñeel murid yëpp la. Kon sëriñ bi Daarul Alimul Xabir la ko yebal ci sëriñ Daam Abdourahman Lo. Dem na ginnaaw ba ca Gede ci Cheikh Ibrahima Ndiaye.
Nga xam ne maîtriser na alxuraan, mokkal ko ci bind ko. Kon foofu la jàngee alxuraan. Ginnaaw go nag mu tàmbali jàng ci nijaayam al Cheikh Mouhamad Ibnu Muhammad al Buso bi, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbàkke Buso. Fa la tàmbali al ulumu shar'iyya wal luxawiya. Ginnaaw go Sëriñ Mbàkke boole kook al Cheikh Hasan Buso mu jàngal ko ba fés ci mbooleem fànni xam-xam yi. Ginnaaw go laxas na dem Jurbel moom Cheikh Abdou Khadir ci Sëriñ Mouhamad Dem mi ñëpp xam ci xam-xam, moom sëñ mu dem nga xam ne tafsir na alxuraan ci wolof. Kon foofa tamit jàngee na fa. Moom Sëriñ Abdou Khadir nag fesoon lool ci xam-xam, siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xam aw askan lool. Moo tax Sëriñ Mahamud Mamoud Ñang radiyallahu taala anhu ma ngi koy wax naan xabirun bil qabaili bal alimun bi ansaabi suhubi wa bil wulaati. Nee na dafa xam giir yi, xam askan yi, xam cosaan yi, yu mayyisu bayna alqaabi raaya wa si xadarin wa man hum min budaatin. Ku xamoon askan la, xamoon ak mbokk la. Ginnaaw loolu tamit bokk na ci ay jikkoom ak ay màndargaam moom Cheikh Abdul Xaadir jël yonante bi sallallahu alayhi wa sallam def ko royuwaay. Moom mi suñ borom wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju Allah wal yawmal axir. Moom la defoon royukaayam, moom la defoon imaamam, moom la tegoon ci kanamam, mooy ci sunnaam nag mooy gu dëgër. Nga xam ne fu ñu tuddee Sëñ Abdou Khadir xelu nit ñi dana dem ci sunna sa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nam ko doon royee, nam ko doon toppee ci lépp. Lépp lu yonante bi def rek ci sunna def na ko. Ba ci julli, léeg-léeg yonante bi su ma saana sëlmal wetuk ndeyjoor day wëbati ko, léeg-léegi bu sëlmalee wetuk càmmoñ, yooyu yëpp Cheikh Abdou Khadir def na ko ngir roy sunna. Ba ci sax buy yéeg oto, gisal tànku ndeyjoor bi nga xam ne lu jafe la, loolee Cheikh Abdou Khadir da ci daan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Abdou Khadir ko jóg sunna la, nituk sunna la, bi kulli maa lil kalimati min maana. Roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yi gën a ci lépp rek. Doonoon nit ku bañ bidaa, nit ku bañ ay xuraafaat. Kooku mooy ak Cheikh Abdou Khadir. Nga xam ne moom ñi ko way, boo dee xool ñi def ay way ci moom, da ngay gis ñëpp dëppoo ci di ko melal ne nituk sunna la. Loolu moom ku xool taarif yi ñu ko defal, way yi ñu ko defal, day mel ne ñoom ñëpp dañ koy gis ci seen mbind. Mu boole woon diggante shariha ak xaqiqa, di sufiyanke piir, di sunni yu piir. Moo tax am na waykat bu ne fa haada sayxu sayxun suttibaa bi sunnati Mustafa muftil xadaat. Sëñ Abdou Khadir mii daal sëriñ la bopp, dafa topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Abdul Xaadir mi ngi noonu, nituk sunna la woon. Fañ ko tuddee xel yépp dem ci sunna, am cofeel ci yonent bi, cofeel gu tar, di waxtaane yonent bi, di waxtaane jaar-jaari saxaaba yi. Aalim la woon moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, moom Cheikh Abdou Khadir jaamukatu Yàlla woon, ku saxoon ci alquran la ak sunna, nekkoon ku tab, bëggaloon ñépp aw yiw, waaye ñeme woon dëgg lool, kenn du xotti war may sarixa ci kanamam. Laa yaxaafu fi llaahi lawmata laa'imin. Loolu ci jikkoy ak Cheikh Abdul Qadir la woon. Daan digle lu baax, di tere lu ban, ëmbaloon ñépp cofeel, amoon ñeewantal ci mbindeef yépp, amoon yërmaane ci mbindeef yépp, waaye nekkoon nag ku wegu nag. Sëñ Abdul Xaadir danga koy bëgg en même temps nga ragal ko, ndax xëy ba ga sun borom def ci ñoom. Ndax in taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfika kull ahad. Saa yoo ragal Yàlla rek, lu dul Yàlla ragal la, waaye da ngay am it cofeel ci moom, ndax jikko ya yu tedd ya, mandarga yu tedd ya. Nekkoon ku belli ak kanam. Nii la ko sëñ Mouhamadou Mamoun indee ca téeram ba at Nahjul Xawim. Borom xar kanam gu leer, nga xam ne xar kanamam daa bokk ci xar kanam yi wuñu njàqare. Fotoom rek boo ko xoolee da ngay yëg mbégte ci sa biir xol. Ku jub xalaat, ëmbal jullit ñépp aw yiw, ëmbalul kenn safaan ba, iñaanewul kenn kenn. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu ma daana ko wax, nee na soo bëggee xam Sëñ Abdou Xaadir daal, demal ci bopp suratul Anfal, innamal muminuuna allazina ida dukira laa wajilat qulubuhum, bàgg ci ulaika hum min haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa rizqun karim. Ñi gëm Yàlla dëgg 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 mooy ñi nga xam ne fu ñu tuddee Yàlla seen xol tiina, fu nu jànge ay alxuraan wala kawti suñu borom, loolee dolli leen gëm Yàlla. Te ñooñee kat seen borom képp rek dong la ñuy wakirlo. Ñooñee mooy ñan? Ñi taxawal julli. Ñooñee mooy ñan? Mooy ñiy dépensé ci yoon Yàlla. Ñooñee nag ulaayka hum mu'minuun haqqan, ñooy dëgg dëgg ñi gëm Yàlla. Sëñ Abdou Lahad nee na lii mooy Sëñ Abdou Xaadir. Kon kooku mooy Cheikh Abdou Khadir, foo ko fekk tudd Yàlla, lépp lu muy def bismillahi la ci jiite, lépp lu muy def te ndeyjoor war caa jiitu, ndeyjoor la tey jiitoo, ba ci buy war oto, wax naa ko sànq ak coono ba ca ne, waaye teewul noonu la doon def, buy dugg oto jiital tànkam ndeyjooram. Te xam ngeen loolu lu jafe la, ko xam jafe ga na ko jéem a essayé. Te moom de loolu yëpp nag la ko ci dugal mooy roy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bañoon bidaa lool. Mos na ñëw sama kër waajur gën gi neew, sama waajur ne dafa agsi rek, waxtu yor yor la, ñu dalal ko rek mu kàbbar di julli yor yor. Waaye am na rajo bu newoon foofu nag bu fa soriwul di jàng, waaye nag daa mel ne jàngkat ba xasiir yi muy jàng da cee raxaale ay yeneen kaddu, comme ni ñuy xawale jàngkat yi rek di jàng xasiir yi di ci dugal leen loo xam ne bokkut ak waxi sëñ bi. Waaye nee na bi sëñ Abdou Khadir jullee ñaaraka ba sëlmal, bi mu gëddee ne ko Cheikh Touré fay rajo bi, nee na moom dafa tiit ñu fay rajo bi. Te la ko waraloon mooy rax moomu ñu doon rax jàng xasida di ko rax. Kon musta bëgg am rax ci lépp lu mën a doon nag.
Nekkoon sant katu suñu borom, nekkoon muñkat, nekkoon ku dëggu aw làmmiñ, ku ubbeeku, yuhibbu fillahi wa yubxidu fillah. Daa nañu wax ne kum xàmmee, kum ràññee ci sàppe yi ngay julli waxtu juróomi, xamatul sa sikk. Wa yarda fillahi wa yabxadu fillah wa yaxdibu fillah. Ku amoon ak gëm Yàlla gu mat sëkk la, te loolu la koy firndeel: laa yakmalu imaanu ahadikum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi. Ñëpp la bëggaloon la mu bëggal boppam. Di julit sëkk, julit bu mat sëkk, nga xam ne làmmiñam ak loxoom ayu mbindéef yi mucc nañ ci. Waaye nag doonoon nit ko sellal ci mbooleem jëfam yëpp. Lépp lu muy jëf moom Sëñ Abdou Xaadir, Yàlla képp rek dong mooy tax. Fonkoon julli juróom. Danañ ñëw ci imaamam di ko jullee ci jàkka, moo xam naaj la, moo xam taw la, dara du ko tee julli. Am na julli gog day xiin ba ñuul kukk di taw, waaye dafa génn julli ji. Ñu wax mu ne xuus ci taw dem julli ji moo gën di xuus ci sawara. Allahu akbar. Fonkoon julli juróomi, naafile yi, fonk julli yor yor, nga xam ne lépp lu mu baaxoo di ko def ci jaamu Yàlla, su waxtu wa ñëwee da koy def, dara mënu ko gàllankoor. Allahu akbar. Nit ku waay la woon. Lu mu daan def ci jaamu Yàlla, su waxtu wa ñëwee, kenn kenn mënu koo tee, kenn du ko gàllankoor ci loolu. Fonkoon waxtu lool, nga xam ne julli ci njëlbeen waxtu da koy julli. Fonk Alxuraan lool, waxafam. Moo tax nit la woon ku mën relation humaine, jëflante doomu aadama, jëflante bu rafet. Kenn ku ne dalay jox sa xàq ba mu mat sëkk. Te kat xibaadaat yi nga xam ne saayiri la, julli juróom yeeg natt asakaak yooyu, bu nangoo dafay feeñ sa jëflante ak doomu aadama yi. Yooyu bu nangoo, faaw sa jëflante ak doomu aadama yi sell, baax, rafet. Sëñ Abdou Xaadir ñëpp ko ëmbal cofeel, ñëpp ko bëgg ngir jikko yu tedd ya, jikko yu sell ya, melal ya ko sun borom melal, nuru gi Sëñ Tuubaa ci cëmm, nuru gi ci dox. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ba noppi nag woyof, di jug di gane ji nit ñi, di seeti ay mbokkam ñi mbokkal Sëñ Tuubaa, di seeti ñi Sëñ Tuubaa seexal seen baay ak seen maam. Nit ku ubbeeku, ku topp sunna, ku topp sariha. Moo tax sëñ Mouhamadou Mamoun nee na: taraahu dahra yaamuruna bi sabrin, bi sabri salaatin fil jamaati l hudaati. Nee na daal da ngay gis sëñ Abdou Xaadir mu ñuy digal muñ ak julli, di ko julli ci julli juróom yi ci mbooloo. Taraahu duhan yubaadiru fi jalaali li tartiilil kitaabi ala sabaati. Waxtu yor yor mu jàng wax fa Alxuraan. Fa yarkaxu li duha naflan wa yaxloo bi xaymatihi wa fi xafril fulaati. Bu ko defee nag julli yor yor, wéet nag ci xaymaam boobu. Am na xaymaam bu nekkoon Baxdaat. Foofu nga xam ne am na tawféexu ci xayma boobu, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fekk ko fa, ànd ak alxulafaul arbaa. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Nga xam ne loolu moom maa ngi ko déggee ci gémmiñu sëriñ Mouhamadou Abdou Khadir, ma àndoon fa ak sëriñ Asfaale moom Alhaaji sëñ Tàkko, moom la doon waxal nag.
Wax ko xayma boobu, wan ko ne ko defaraat na ko, ñu tabax ko. Keroog ba ñu àggee, fekk ñu koy peinture peinture bu yees, nga xam ne xet gi sax dañagul. Mu nettali la ko sëñ Abdou Xaadir nettali, te nee na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fekk na ko fa ànd ak alxulafa al arba. Néeg boobu ba tey mi ngi Baxdaad, nit ñi di ko siyaare ji. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax Cheikh Mahamoud Ñang nee na: fa hal min baxdi hada cheikhi cheikhun yuraqibu kulla awqaati salaati? Ndax waaw, ginnaaw sëñ Abdou Xaadir am na sëriñ boo xam ne day fuglu waxtu julli yi ni ko sëñ Abdou Xaadir daan fugloo. Borom dënn bu yaatu la woon, dënn boo xam ne nii bu mucc ayib la, xal bu salim la ko Yàlla def, la ko Yàlla defal. Ëmbul kenn safaan ba, iñaanewul kenn, lam bëggal boo xam mu bëggal ko ñëpp. Tabe woon lool, waaye wa kaana mujaabu daawa. Sëñ Abdou Xaadir kum masa ñaanal nga teg ci sa bët, bu dee ko feebar wér, waaye dara luy niroog bokkaale mosu koo nangu. Boo ne ko damaa feebar nangam ma dal ay rab, mu ne demal ci ñey faj rab yi. Waaye boo ne ko damaa feebar rek ñaanal ma, mu ñaanal la, te bu lay ñaanal la ngay wér. Ku sàmmoon kóllëre la woon, fonk ab dikk, tabe, joxe waa kon, te xamewu ci ku jege ak ku sore. Fu nit mos a jóge, boo ñëwee dis ko soxla, mu fajal la ko. Am na ko wax ne ko kilta xiyaasun amma nafhuma tastawkafaani wala yaxruhuma adamu. Tabe rek. Sahlul xaliqati laa taxsha bawaadiruhu yasiinuhu isnaani xusnul xuluqi wa siyami. Nee na sëñ Abdou Xaadir daal kenn daaw ragal ay jar-jaram. Jikko ju maam daal ñaar, ab taaram ñaar la, mooy jikko ju rafet ak mandarga yu rafet. Kon daal ci gàttal mën ngaa wax ne sëñ Abdou Xaadir sunna su daan dox ci kaw suuf la, alquran ju daan dox ci kaw suuf la. Moo tax ñëpp ko ëmbal cofeel, ñëpp ko bëgg ndax jikkoom yu tedd yooyu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bokk na ci ay kàddoom, daana wax ne xaqiqa ab dax la, dox la, dax boo xam ne ni mu ne fu koo jëlee ci lu dul soowu sariya. Bëgg a wax ne sariya ak xaqiqa dañ koy boole. Bokk na ci ay kàddoom, daana wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbali mu am. Kon xakim la woon, xakim la woon, nekk ñeenteelu xalifa Cheikhul Xadim, waaye nekk imaamu masjidu Tuuba da ko tàmbalee 69 ba jëm 90, di 21 at, di fa jiite ajjuma yi, di fa jiite korite ak tabaski. Te ñaari yoon wala ñetti yoon la mas a tardé, te mooy jamono ji muy aj ci 1966, nga xam ne Sëñ Tuubaa ko feeñu ñaari yoon digal ko mu aji. Moom Cheikh Abdou Khadir, benn ba ca Mbàkke la sëñ bi feeñu ko digal ko mu ajal ko. Ajam googu nga xam ne jëmmi aj gi rek doyoon na waxtaan. Ajug Sëñ Abdou Khadir la ca xew, la ca Sëñ Abdou Lahad doxalee, ñam àndaloon ak yi ca xew ci biir mu ne fa ko mu ne fa wax lépp. Beneen ba mooy ajumaam ji mujj, fekk booba mu ngi ci waajtaayam. Moo tax sëñ Mouhamadou Mamoun nee na Fa hal min baxdi hada cheikh cheikhun xatibun fil masajidi kalkumaati. Ginnaaw ba Cheikh Abdou Lahad wàcceeb liggéey radiyallahu taala anhuma, ci 14 fan ci diggu Tabaski la ko wutu ba 17 fan ci weeru koor ci yasasi 1310 ci gàddaay bi. Kon kii mooy Cheikh Abdou Khadir. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nitug jikko, nitug judd, nitug jëf, sos ay dëkk ngir jaamu Yàlla. Bokk na ci yooyu Baxdaad, Bustaan. Amoon nag relation bu rafet ak mboolem mbokkam yëpp, relation yu rafet, tàmbalee ko ci Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, jaxasoog ñëpp, di seeti ñëpp, di siyaare ji ñëpp, tuddanteeg ñoom ay doom, di diisoog ñoom. Mbooleem lu mas a bay jox na ko hadiisan xaalisa li xulafa Cheikh al Xadim, ñi fi nekkoon Cheikh al Xadim. Kon mën nañoo jeexale nag ci lenn ci li boroom xam-xam yi bind ci moom. Lenn ci li boroom xam-xam yi seere ci moom. Sëñ Abdou Khadir ku fonkoon julli mbooloo la. Loolu ca ndawam la woon. Sëñ Mbàkke Buso mas naa seere ci ne sëñ Abdou Khadir taw wala tàngoor du ko tey julli ji. Saa yu ma sëlmali rek man sëñ Mbàkke Buso gis ko. Gis nga Alaaji Abdou Aziz sax def na marsiya ci moom ne kaana taqiyan aaliman sunniya wa xaifan li rabbihi mardiya wa kaana rahiman bi ibadillah wa taaliban lahum ridal ilah wa ka anna alxadima fi mahabbati xayril bariyati shafiil ummati. Allahu akbar. Nee na sëñ Abdou Khadir ku ragal Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, nitug sunna la woon, ku ragaloon Yàlla la woon lool, yërëm mboolem jaam yëpp, tey sàkkal ngërëmal Yàlla jaam yëpp. Waaye nag daa meloon ne Cheikhul Xadim ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa doon na Cheikhul Xadim ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen Sëñ Tuubaa àgg na ci bëgg yonente bi ba xàmmeetul caf ko suukar ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan gàddu lori mbindéef yi, di muñ nattu yi. Kaana waquuran xusnul axlaaqi muqtadiyan bi sayyidil axlaaqi. Nee na daal ku wegg la woon, rafet jikko, daan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa yaana indahu alxarib wal bahid yaxtarimul kulla li rabbina al majid. Nee na daal ku jege ak ku sori ñoo yem ci ñoom, moom daal day yërëm, day wormaal ñëpp ngir jëmmi sunu borom. Yaakaar naa lu waaye gàtt gàtt dégg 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 nga li sëñ Maodo Sy mu Alhaaji Abdou Aziz Sy wax ci sëñ Abdou Khadir, ne képp ko bëgg a gis nitu ajjana juy dox ci kaw suuf, na xool sëñ Abdou Khadir. Allahu akbar. Mu ne kaana yamsi kal malak, daan dox mel ne malaayika, ndax teewlu ko muy teewlu màggaluk màggaayuk sunu borom. Allahu akbar. Kon ñu bari seere dañ ci moom Cheikh Abdoul Khadir. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nitug jikko, nitug jëf, nitug juddu. Sëñ Abdourahman mu Sëñ Abdou Khoudous radiyallahu taala anhu, marsiya bi mu ko defal moom itam marsiya bu neex la. Moo tàmbale al abdu man yarda bi hukmil baari fi kulli ma yaatihi min aqdaari, baaga ci raxala al imaamu al barru Abdul Xaadir al hibbu taqi lil waaxidi al qahaari. Nee na imaam ja dem na, ku baax ka laxas na, kooku mooy Abdul Xaadir, soppe ba, ku ragal Yàlla mi wa kenn tey càppaaculi. Raxala saxiimu tubabiyu imaamuna albambiyu assirru wal icaar. Nee na njiit la laxas na, kay ko jóg Tuubaa laxas na, sunu imaam ja laxas na, kay ko jóg Bàmba ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Moom itam wax indi na ci ay jukkoom yu bare bari, ba ma nga naan abdil ilahi bi abadal ilaha bi sunnatin wa taxalluqin bil xaadimin mifdaali til anwaari. Jaamu na Yàlla teg ko ci sunna, ba noppi nag aju ci Seexul Xadim. Mu ne ko yaa sunnatal muxtaari fabki wandu bi abdal xadiri ka waabiril mudraari. Ne ko yow sunna yonent bi, jooyal, jooyal sëñ Abdou Xaadir. Kon moom itam waxtu wi bañ mu gudd rek moo tax, waaye marsiya bu neex la. Ñi ko marsiyal bari na. Sëñ Abdourahman Bousso moom itam marsiyal na ko, moo tàmbale ci ala ayyuha shaadi irfa'i sawta lil ula bi hamdin wa shukrin lil ilahi alladi hada. Waaw, booba lay ndokkeel sëñ Abdou Xaadir, moom sëñ Abdou Rahman Bousso, bi sëñ Abdou Xaadir jógee Màkka. Moom itam way yu neex la, indi na ci lenn ci jikkoy sëriñ Abdul Xaadir. Fa xaaba li amrillahi badran munawwara wa aaba ila maswaahu samsan liman ara. Nee na ba muy dem Màkk daal weeru 14 fan la, waaye ba muy delsi nag jantub njolloor la. Ila bni xadimi Mustafa wa xalilihi wa xibbi rasulillahi xaqan bila bila. Kon ñu bari seede nañ ci moom seede yi yu rafet, ñu bari def nañ ci moom ay marsiya yu rafet rafet. Mi ngi dellu ca boromam nag bisub dibéer 17 ci weeru korite 1410, ba gàddaay yonent bi amee 1410 at. Wax nañ ni ci julli sax la demee, julli gëm soppoon, julli gëm bëggoon, ci la ko sun borom moomee. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne nituk jëf la, nituk jikko la, waaye nituk sunna la, ëmbal ñëpp aw yiw, am xalaaxa bu dëgër ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Al Khadim, ak mboolem ummatul islam bi yëpp, ak mboolem jullit ñëpp, fonk jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Àggoon na ci di dégloo tàgge sax ngir lan? Ngir kum dégg nga faatu tey jullit mu ñaanal la. Daan doom yi di jullee néew yi, di jaale ñi faatu, di dimbali miskin yi, ku feebar bu la ñaanalee nga wér, ku am aajo mu taxaw la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Moom daal Yàlla da koo defoon mu nekk daal buntub xetlukaayu nit ñi, buntub fajukaayu aajo ñeel nit ñi. Kon ñoo ngi dog ngant, di jéggalu, di balu àq. Dañ doon feeñal sunu yéene rek ci moom, donte sunu làmmiñ dafa, sunu xam-xam bariwul, sunu làmmiñ fasaxawul, waaye dañ doon feeñal rek sunu yéene ci moom. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.